Naa, mais effectivement lu am la.
Am na.
Effectivement.
Oh là là.
Lu am la, mais mën nañu wax ni que c'est la première fois sa couple boobu am problème mel noonu. Comme mën nañu wax ni que benn problème la boo xam ne mën nañ ko réparer pour man.
Maanaam xuloo la, kii ñibbi dem.
Waaw.
Kii dem.
Voilà.
Mais divorce amagul.
Waaw. Man mii rek, man ak papa presque wax nañu 1h15 de temps ci téléphone. Ndax suma nit la, bi mu seetaanee extrait bi, dégg ma ni Papa Boy Djiné na fàttaliku baayam daf ko dénkoon Ndeye Gueye. Donc wax boobu ça l'a touché, ñu waxtaan ci lu bare bari. Te c'est pas la première fois aussi may intervenir seen diggante, parce que su may nit la ñoom ñaar ñëpp.
Dëgg la.
Guèye Guèye tamit aussi wax na ak moom téléphone. Mais dama ree ba dalay wóor nit ñi. Xëj na merante am na.
Dañuy bëggante.
Mais dañu bëggante.
Macha Allah.
Mooy ku ci nekk mer nga ne te ay problème yu terre à terre lañ jote. Ah, man bi ñu waxee lañ jote ay ree sax la ma dama ndéegee xoolal même sama jàmm quoi, dimbali ma quoi, parce que du problème. Parce que damay bëgg ñiy commentaire wala ñiy wax lu ñu xamul ci problème bi, ñu ngi def bàkkaar.
Ah bon?
Ñu ci baari liñ ci wax dara mu ci.
Ah bon?
Barki Seydina Muhammad, barki Serigne Mbacke Madina, ñu ci bari ñu ngi ci wax loo xamante ne que daara daara amu ci. Demewul noonu ci biir, demewul noonu ci biti, demewul noonu ci zaahir, demewul noonu ci baati. En tout cas daal, ñoom ñaar ku ci nekk man jox nga ma cëru. Bi ma la ooyee, jël nga sa téléphone, ñu waxtaan à cœur ouvert.
Ouvert.
Loolu ñoo ma ko may ci seen bopp. Man ma may leen ko ci sama bopp.
Macha Allah.
Nee naa Papa Boy Djiné tey sama jeeg yi tey ku ma ci yebaloon sa kër baay, yow boo jugoon rek jël sa oto dem jëli ko, boo indiwee ci kër gi du ma wax. Parce que am nañu man ak ñoom relation boobu ak jaar-jaar boobu. Kon ji ciy wax nañu def ndànk. Papa Ndeye Gueye la nopp, Ndeye Gueye Djiné la nopp. Na leer, dañu bëggante, dañu nobante, dañu xamante.
Waaw sëñ bu danga mënul dem jëli Ndeye Gueye?
Non, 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 moom loolu du problème, loolu du cas mooy yow. Dégg la, ñoom ñaar cas bi méttiwul ci ñoom, ku ci nekk da ngay ngandal nii. Foog nga jaay neex na quoi, foog nga cher cher lu foog nga, mais c'est pas diable ah.
Ok.
Waaw, parce que dama ciy déglu yenn commentaires yi ñuy wax.
Ndeysaan.
Te li ñuy wax wóor na Cheikhul Khadim, daara nekku ci.
Ndeysaan.
Papa Boy Djiné bàyyiwul Ndeye Gueye ci affaire doom, Ndeye Gueye jotewul ak Papa Boy Djiné ci affaire doxaan.
Ok.
Il faut que mu leer.
Seytaane ñëw rek.
Seytaane ñëw, comme tout bon couple, problème yu sew sewaan ñu am, ñoo am ko mu jeex, mais jotewuñu dara lu extraordinaire. Ndeye Gueye ci famille boobu la bokk, Pa Jóoba ko jur. Papa moo ma ni fii si téléphone, papa yi Ndeye Gueye daf mu bëgg ba gëmewu ma.
Ndeysaan.
Donc bëgg na jabaram, jabaram bëgg na ko. Ku ci wax daal nang ci wax càmm. La ñuy ñaan Ndeye Gueye demal ñibbi sa kër. Sa kër la. Kër googu yaay jeeg bi.
Ndeysaan.
Kër googu doomu góor gi nga, yaay taawam.
Ndeysaan.
Góor gi bëggoon la, fonkoon la, soppoon la lool lool lool, nga bëggoon ko ba yemale ko sa waajur. Donc yii bu mu tas diggante bi. La ma waxoon rek laay wax. Moo Papa Boy Djiné dépassé nañu fu ñu waroon a séparé woon.
Dëgg la.
Tey boo gisee sur les commentaires, nit ñi dañuy naqarlu sax problème bi am. Comme cela veut dire que les gens bu ñu sañoon séparation boobu du am.
Du am.
Segam nag ñoom ñooy sëy, réew mi ñëpp supporté leen. Nañu war a xam ne que seen relation neex na ñëpp.
Waaw, macha Allah.
Waaw, donc nag fi ñuy toll mooy ñoom buñ ci séddul seen bopp, nañ ci sedd gor yu baax yi nga xam ni bëgg nañu leen, sopp nañu leen.
Dëgg la. Macha Allah.
Lu ci des amul solo.
Dëgg la. Alors Doudou, confirmation bi nga xam ne sëñ Buur joxe na ko, man de ci moom laa déggee confirmation bi. Alors yow, lan mooy sa xalaat par rapport ak loolu?
Jërëjëf Mass. Xanaa di waxaat ni àdduna noonu la, mënta ñàkk si ñaar ñuy sëy. Nee na léegi léegi tudd ngeen sëñ Ngaabu.
Waaw, da ngaa jàppoon.
Nga ni sëñ na?
Sëriñ Ngaabu la tudd wala sëñ Ngaabu xaw ma.
Ngaabu.
Ngaabu ah.
Non, vraiment du dafa réew nag.
Mais xamul sëñ Buur.
Sëriñ Jàmm nga naan ŋaabu.
Pour man noonu la tudd de.
Bu ko jaxase taalibe yi de.
Waaye taaliba yan taalibe yi dara man taalibe yi.
Sëñ Gabou, aywa, yëkkale.
Mas dama xam ni li nekk si dëkk bii rek, ku si nekk suñu borom amel na la sa kaset te bés penc lay xaar pour tegal la ko.
Ca Yàlla.
Pourquoi ñun ñu yaa xam te tegante suñuy kasetu bu moroom fii ci àdduna? Man loolu rek laay laaj.
Doy na waar de.
Ay jox ma 6 millions ak 10 millions, xaw ma ndax noonu la demee.
Ay 9 millions.
Waaye loolu as gor bu ko lekkee, est-ce que dina nelaw?
Chantage.
Chantage nit ki mu jox la alal bu doy noonu, nga xëy yow nekk ci sa jàmm yow.
Te chantage yooyu sax yenn saa yi dara leeru la sax ba tey nii boo joxee xaalis sax ni say vidéo du génn.
Mas dama ne la ñoom ñooñu di ko def, ku si nekk amel nañ la sa kaset, am nga looy def loo xamante ne bëggoo sa moroom gisal la ko.
Dëgg la.
Benn parenthèse la woon rek. Waaye Ndeye Gueye ak papa, wax ji mënta ñàkk, ndax bi ñuy sëy dégg nañ lu ne.
Dëgg la.
Kon bu problème amee dinañ dégg lu raw loolu, lu pire loolu, ndax sénégalais moo mel noonu. Te dañu ne ku siiw moom lu ñëw si mbalit sa ginnaaw dañ la koy sànni. Ndeye Gueye day dégg lu ne, papa di dégg lu ne. Ndeye Gueye taxawaalukat la, da ngay dégg lu ne. Te déggoo fan yii waxtaan woowu ñu si def fii, fii laa toog waxoon la ko. Ne la man li ma gën a neex si moom mooy heure bu defee sortie, nekk foo xamante ne ay célébrité ñoo fa nekk, même buy woyaan da ngay dégg mu naan la li ma am papa laa koy yóbbul.
Ndeysaan.
Ça veut dire que kooku day def lu ne ngir papa am lu bànneex.
Ab bànneexam.
Tey ñuy taxaw naan ko taxawaalukat laa, day def yenn ñi di mel, ñooñu xamuñu. Mais les vrais savent, du loolu la ñuy wax.
Waaw.
Ñi nga xamante ne
Sama waa ji yoo dégg de.
Les vrais.
Savent.
Les vrais savants.
Savent. Les vrais savent, wax na dëgg, français la.
Ah, c'est les vrais savent.
Waaw, c'est
Kon na ko yóbbu imparfait, ah, wala pluriel. Du nag yaa ngi bëgg a napp nag de.
Yow waxal, continue.
Maas.
Te neen dem na ba cinquième lycée. Ma jigéen, loolu jaaxal na la de. Am entrée en sixième, dem ba cinquième lycée.
Sëñ Bour, bàyyi ko waaye la mu wax français la de. Yow yeggal. Noonu la, yow waxal bu ko faale.
Les vrais savent.
Maas.
Mooma Dari, ñoo ngi lay nuyu, suñu fan su mag bi, nuyu naa la Mooma Dari.
Ay Landro borom Paris, maa ngi lay ziar la.
Bëggee nañ la bu baax.
La yaa ngi si ligne bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Leandro doomu ndeyu Buur Géwël la, borom Grand Yoff. Dem ca Paris. Mi ngi foofu. Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax. Maas.
Oui.
Ñiy nekk ak Ndeye Gueye rek ñoo la mën a wax. Histoire bi nag xaw ma nu mu tëddee. Mooy li may wax chaque jour.
Bu rek a ko xam.
Bu rek ko xam ndax déggante na ak ñoom. Moom mii su ko neexoon tey di def histoire comme ni gars yi di def nii. Yor seeni direct di taxaw.
Dëgg la.
Di chantage ku ko neex ndax réew mi dara jomm ko.
Jekkoon na ci.
Loolu day moom.
Dëgg Yàlla mënoon na ko.
Waaye duma ko def, rus.
Waaye du ko def, rus na, loolooy gor. Xam nga ñiy taxaw ku nekk tal sa direct naan diw lii la def, xoola maas même ba si problème mu jàmbur, sëyu jàmbur yi. Ñi dëkkul ak ñoom ñoo la gën a xam ni problème bi demee.
C'est grave.
Non mais Sénégal non an kay.
Dëgg la.
Ñi nga xamante ne ñoo bokk ak waa ji ndey ak baay wala ku jigéen ki ay cousin wala cousine, ñooñu xamuñu dara si histoire bi. Léegi nag ñi nga xamante ni ñi ngi ba ajak jak ñoo la gën a xam histoire bi ba pare yor si nag ay kaye yu bari.
Waaw, version yu bari.
Version yu bari.
Joola, français, anglais yëpp.
Mas réew mi fi mu jëm wallaay naru ta neex. Bu fekkee nii la ñuy dundee.
Te ñu koy def ñëpp nekkuñ ci biir réew.
Te ñi ko Sérieusement.
Looloo gën a garaaw. Ñiy traité kaay nekkuñ ci dëkk.
Te ñi leen koy jox en plus ñi ngi si live bi, day doon ci live bi. Taxaw di leen déglu. Ba pare teg si di xaar suñu mbokk seen YouTube internet yi jël ko capturer pour mun ko tesaat, ñeneen mën koo dégg. Fi ni jëm daal du neex.
Ah.
Waaye lii daal nguur gi tamit war na see jël ay responsabilité am, ay matuwaayam. Parce que lii neexul. Ay diggante nit ak nit. Dem nañu ba audio jàmbur te loolu baa xam ne pen la. Barke alxuraan fekkee naa ko fee.
Avocat baa ngi ko fi doon wax keroog, mais
Pen, barki Yàlla, ay pen la. Jël ay image yu jàmbur di ko dugal te amoo ay preuve am, wala ngay jël ay audio jàmbur di ko dugal, buñ la si boo demee fee taxaw, wallaay dañ la siy tëj. Te ñii di ko def ñëpp dañoo am fu ñu wéeru moo tax. Waaye jarta bàqu.
De da nga naan dañoo nekkul ci réew mi.
Waa de, waa ñenn ñi nekkuñu si réew mi moom. Ñooñu moom nekkuñu si.
Mais de toute façon, information yi fii lay jóge.
Fii la non mënta ñàkk. Dañu war di taxaw di leen saytu ñi leen di jox information yi fii. Parce que Mass, gis nga waa Europe, barki Alxuraan, ñoo la gën a xam lii xew fii midi, soir, matin. Fii ñoo la gën a xam lii xew fii. Barki Alxuraan, man am na yenn problème yoo xamante ne fii laa koy xamee fii man Doudou, te pourtant maa nga suivre YouTube, mais du ma si nekk tout le temps, xaw ma sax li xew. Fii laa koy yëgee.
Fii ci dëkk bi.
Billaay wallaay, pour wan la ne ñi nekk Europe sax ñooñu gën a informé que ñun ñii nekk fii. Te loolu warut a mën a ano. Gis nga tey Mass ak Doudou, man ma nekk Paris, nga envoyé ma ay vocal. Tey bu ñu demoon Sonatel wala fenn, mën nañoo am audio yooyu. Ñooñu jar na ñu leen di saytu. Képp koo xamante ni yaa ngi yàq loo xamante ne day yàq dëkk bi, ñu saytu la yow, xool ci li ngay def lan la, teg si ay daan. Buñ ko defee kenn baa ñaar baa ñett, su ko defee gis nga réew mi, wallaay ñi koy régler ñun ñii suñu biir rek ko mën a régler.
Dëgg la.
Mooy di dénoncer li nga xamante ne mënta ñàkk. Bu fekkee réew mi nii lay continuer, Mass, barke Alxuraan dinañ sonn guddeeg bëccëg.
Ah, Yàlla baax na, xëy na changement dina am.
Changement, ah, nañ yónni yàgg comme ni ko gars yi di waxee kon.
Xëy na changement dina am.
Changement kañ lay am, ma jigéen?
Ah, comme bu fekkee am na ñuy def lu baax, lu bon, am na ñuy def lu baax ca wet ga.
Waaw, mais xam nga changement bi nit ñee ko mën a defal seen bopp, ma jigéen.
Waaw, xam naa loolu tamit.
Xam nga loolu mooy le problème. Xam nga am réew, bu fekkee nit ñi dañu décider pour bon, dañuy ban.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Te seen da xoola, da ngay xool démb la keroog kaawu Clara laa wax. Kenn nelawul.
Keroog Keroog gi kenn nelawul.
Kenn nelawul. Waxkat yëpp seen biir doon daw keroog. Moo lay wan ne kon donc y a problème. Donc boo am réew toll foofu nag, am na feebar bu doy waar boo xamante ne kenn mënu ko expliquer. Mooy réew mi daal, nit ki day xew dara, day xew ci biir ay nit. Yow man ne sa biir kër nga bëgg caa xam lu ca ña nekk ca problème ba xamul.
Yàlla baax na.
Te loolu nag mënta nekk. Man moo tax problème Papa Boy Djiné déggee ku jox dama lay ree rek.
Waaw, xam li nga xam.
Non, non, damay wax, gars yi dañuy wax rek. Li ciy wax ñëpp lañ ciy wax demeewul noonu, Yàlla xam na ko.
Yàlla baax na. Alors ñu jàll rapidement ci beneen point, wax ñu ñëw ci actualité lamb. Alors ñu commencé ci sortie bi nga xam ne Baye Ndiaye def na ko. D'ailleurs ñu koy féliciter, n'est-ce pas, moom lañu def Meilleur promoteur.
Meilleur promoteur. Mérité na ko.
Waaw, mérité na ko moom, macha Allah, ndax vraiment affiche mi moom
Yooyoo na ko naan mburu.
Waaw.
Yooyoo na ko.
Mais aussi def na waxtaan bu am solo, wax na ci seen relation entre Balla Gaye 2 ak Sa Thiès. Donc wax na plus précisément ci mbirum kilifteef. Alors lan mooy sa position ci par rapport ak li mu wax ci ñaari mbër yooyu, sëñ Bour?
Xam nga, defe naa am na benn sortie bu ma defoon quatre appuis bi problème bi soogee am. Defe naa Duudu mi moo jëli woon Balla Gaye 2 bi. Balla Gaye 2 lan la waxoon, moo juumul?
Dafa ne Sa Thiès moo ko takkalil jabar.
Maa ko takkal soxna.
Même oto bi muy dawal.
Maa ko jox.
Moo ko jox.
Mais waxu ko peut-être que pour man.